Jërëjëf. Damay rectifier benn lapsus rek. Xam naa ne loolu dafa jar a apporter ay éclaircissement, parce que du benn yoon, du ñaari yoon ñu ma interpellé ci question yoo bu mel noonu par rapport ak ñi nga xamante ne dañu fi defoon marche. Damay bañ chaque fois ñu jaawale les invalides ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy les militaires libérés. Invalides yi, c'est vrai que au sein de l'association des militaires libérés, am na ñi nga xamante ne c'est des invalides. Invalides yi ñoo nekkoon ci situation boobu noonu ba jotoon am rëq-rëq seen diggante force de défense et de sécurité yi. Ñun nag, marche bi nga xamante ne ñoom lañu moom la ñu initié, moom la ñu bëggoon initié te préfet gàntaloon ko, marche la woon boo xamante ne da doon viser rek, n'est-ce pas? C'était une marche pacifique boo xam ne da doon viser li nga xamante ne xeex la, wala boog en tout cas condamné lépp loo xamante ne xeetu violence la ak agression ak ñaawteef bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci réew mi jamono yi ci ginnaaw. Loolu daal moo nekkoon mbébét bi. Mais ginnaaw bi nga xamante ne préfet bi moo daf ko gàntal, ñun également on n'a pas tenu assez de commentaires, parce que nag on ne veut pas vouloir xeex li nga xamante ne moom mooy insécurité, cas yu nu mel noonu am, ñu bugg ci def commentaire boo xamante ne ça va à l'encontre de li nga xamante ne moom la ñuy jëloon. Mais daal lii am solo ba am solo mooy c'était benn ci manifestation la woon rek boo xamante ne forme la boo xam ne jàpp nañ ko ñun en tant que militaire libéré, mais également en tant que citoyen, ne war nañu mën a apporter suñu contribution de manière responsable ci li nga xamante ne moom mooy cité bi. Donc loolu.
Préfet lan la leen tontu ci bataaxal?
Bon, préfet li ñu tontu, daf ñu leeral ne carrément ne bés bi nga xamante ne ñun moom la ñu choisir pour marche, bés boobu dafa am ku ñu ko jël, même heure, même itinéraire. Donc loolu la woon, loolu ñu préfet tontu ci bataaxal bi nga xamante ne. Waaw, jot nañ ko vérifier. Effectivement nekk na loo xamante ne lu avéré la, loolu lu am la. Mënuñ ci indi benn commentaire boo xamante ne lu négatif la par rapport ak lu ñuy wax, parce que également ñun loolu lañ gëm. Xam nga, armée moom dañuy wax ne un militaire dafa am façon boo xamante ne moom lañ ko tëggee, moom lañ ko yoree, maanaam day wéy rek ci li nga xamante ne lépp luy logique rek, muy norme, da ciy wéy. Waaye nag du ñu tere benn yoon également bu fekkente ne am nañu mbébét ci réew mi, am nañu xalaat suñu réew mi, ñu indi ko de la manière la plus responsable. Damay faral di wax ne association des militaires libérés, buy nit ki di joxe estimation, pour mu jox la estimation bu exact doon loo xam ne lu yomb la, parce que ba fi may waxee ak yow nii, sous peu ñu ngi xaar ay militaires libérés yoo xamante ne dañuy libéré, te bu ñëwee automatiquement dañu intégré ci biir association bi. Donc au fur et à mesure ñuy dem, au fur et à mesure nit ñi di gën a intégré, au fur et à mesure nit ñi di gën a bàyyi, parce que dañu admis ci ko ni concours paramilitaire yi. Donc loolu moom jàpp naa ne képp kuy militaire libéré rek yaa ngi ci biir association bi. Mais nag nekk ci biir association bi, jàpp naa ne également organisme bu mel noonu, organisation bu mel noonu, jàpp naa ne loolu nguuru Sénégal lay dimbali. Donc nguur gi nag également moo war a def preuve de beaucoup plus de considération ci ñi nga xamante ne moom mooy association bi, ba yi nga xamante ne moom lañ koy jox comme ay proposition ak ay suggestions, mu mun ko tenir en considération rek, parce que loolu de jàpp naa ne ay citoyens lañ, te il est tout à fait normal que réew mi ñu ciy joxe suñu xalaat, di ci joxe ay propositions, te propositions yi également dañ fa war a nekk yoo xamante ne ñu jël en considération la. Violence yu bëri na, agression yu bëri na, donc insécurité bi day installé wu. Du coup te les responsabilités sont partagées, parce que dama koy faral di wax, parce que tey de plus en plus ñu ngi doxal, état ngi recruter ci corps paramilitaire, mu ngi recruter gendarmerie wala police. Donc ce qui veut dire que effectif bi des na, des na lu bare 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 bare. Donte nag c'est vrai que damay faral di wax ne suñu force de défense et de sécurité ay jàmbaar lañ, mais effectif bi également état war na ko revoir bu baax a baax. C'est vrai que dañuy faral di wax ne état mënut a jël chaque Sénégalais mu jël benn policier teg ko ci wetam wala benn gendarme teg ko ci wetam. Loolu d'accord nañ ci loolu, mais quand même la sécurité aussi, il faut assurer la sécurité de la manière la plus intelligente, parce que créé nga fi ay structures au-delà de ay forces de défense et de sécurité, créé nga fi ay structures yoo xamante ne jàpp nga ne ñooñu war nañu am xarañte wala boog jege population bi, takkoo population, takkoo boo xamante ne dana mën a permettre ñu xeex insécurité bi nga xamante ne noté nañ ko ci jamono ji. Parce que violence moom fu mu am ak agression, jàpp naa ne insécurité mu ngi commencé installé, wala boog sax bu fekkente ne commencé wul installé wu na bokk ci fi nga xamante ne moom mooy ci réew moom. Donc dama koy faral di wax, xam nga tey da suñ koy wax nii, nit ñi dañ koy gisee neneen, parce que kenn du réjouir ci ay malheuru nit. Insécurité bi kenn du ci réjouir compte tenu de la création de l'association de l'agence de sécurité de proximité. Agence bi ñu koy créé, jàpp naa ne ñun ñi nga xamante ne ñun moom lañ ko xalaatee woon en 2010, ñu xalaatee woon noonu ne moom la ñu bëgg a teg agence boo xamante ne dana mën a permettre Am benn proximité ak population yi également, mun a xeex li nga xamante ne moom mooy insécurité bi en parfaite collaboration ak la police ak la gendarmerie. Bi nga xamante ne État du Sénégal dem na bay teg loolu, jàpp naa ne te mu xam ne structure am na fi te man maa reconnaître structure bi, jox ko récépissé, jàpp naa ne waroon naa mën a impliquer structure boobu noonu ba nga xamante ne tey défaillance en tout cas yi nga xamante ne moom la ñu noté ci au niveau de ces agences, mu doon loo xamante ne même bu fekkente ne jeexul kaar am mënu fee ñàkk, mais mu doon loo xamante ne lu ñu contrôler. Mais boo xool tey agence de sécurité de proximité, État da koo teg ba pare, mais après fu muy mujj ak ñoom fu mu ne nii ci ay xuloo, xiiroo, ŋaayoo, dàqante, ñii di grève fii, ñii di marche fii, ñu leen di dàq, après ay radiation di am, ainsi de suite. Parce que te loolu li nga xamante ne moo tax ñu teg ko mooy dañu ne woon dañu xeex non seulement chômage bi ak jàppale waale ci li nga xamante ne moom mooy sécurité bi. Mais tey créé na ñaar yëpp, créé na insécurité, créé na chômage. Donc yooyu jàpp naa ne bu fekkente ne déglu woon nañu ci ñi nga xamante ne ñun moom lañ ko xalaatee woon, jàpp naa ne phénomène bi ñu fu mu toll nii du agsi fi nga xamante ne moom lañ Niñ ko Niñ ko xalaatee woon effectivement mooy déjà parce que tey mënoo dox koñ nga dugg ci quartier fekkoo fa lu mu bon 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 5, 6 ba 7 militaires libérés.
Noonu lañ ko xalaatee woon. Ñi nga xam ne ñooy militaires yi kese.
Sénégal gi nag genn wàll gi ñëpp léegi presque booy xool ñu ci ëpp c'est des militaires libérés. Mais tey militaire libéré boobu, statut boobu noonu réplique la pour li nga xamante ne moom mooy sécurité bi. Parce que tey booy xool am tey bu fekkente ne tey yenn agression yu dëgër yi am na, yu métti yi, li ñuy njëkk xalaat mooy kii est-ce que deful armée, alors que yow tu as la possibilité ñooñu nga xamante ne tey ñu ngi leen di xalaatal de manière négative nga utiliser de manière positive. Donc c'est ça, loolu mooy li nga xamante ne moom jàpp naa ne en tout cas agence bi défection dafa am bu baax a baax a baax a baax a baax na nga xamante ne moom la ñu ko tëggee woon. Ñun dañoo jàppoon ne en grande partie les militaires libérés ñoom la ñu waroon jël. Waxuma ne nag civil amuñ njëriñ de, waxuma loolu, mais jàpp ne sécurité moom bu ñu ko waxee ki nga ci njëkk a xalaat mooy un militaire libéré. Parce que kii jot naa dund la transition entre la vie militaire ak la vie civile. Autant nga jël ko rek, recruter ko une bonne fois pour non seulement di nga tu gagnes à lutter contre le chômage ci militaire libéré yi, d'autre part tu gagnes également à la promotion de la sécurité. Du ma ko tuddee révolte également, du ma ko tuddee ne militaire libéré yi ñoom ñoo nekk à la source de ces agressions, parce que la woon jamono ji dafa woon ni tey jàpp naa ne tey structure bi ñu nga xamante ne moom la ñuy jiite nii, damay faral di wax ni ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci structure bi te ñu leen di jiite, du xam-xam bu ñu leen ëpp, du daraja bu ñu leen ëpp, amul lenn loo xamante ne ëpp nañ. Yaakaar dong la ñu am ci ñun ñu leen jiite. Mais jàpp naa ne tey yaakaar boobu nga xamante ne ñu ngi koy ànd ak ñun, jàpp naa ne yaakaar boobu tey poussé nañu ba nga xamante ne la sensibilisation bi nga xamante ne moom la ñu jàpp ne bu ñu ko defee en tout cas dana mën a conscientiser effectivement ñi nga xamante ne ñoom ñooy les membres. Moo tax ma ne la woon dafa woon ni tey bu njëkk ba dañu doon wax ne les militaires libérés ñooy def ni ñooy, mais tey booy xool agression yi, calculer bu xoolal bu baax, boo xoolee agression ñu ci bëree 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 bëri, pour nga fekk fa ay militaires libérés nekkul loo xamante ne lu yomb la. Waaye nag du ma ne chômage réplique la également pour dem defi li nga xamante ne moom acte de violence ak d'agression. Waaye nag bu fekkete ne da nga jàpp am ay militaires libérés yoo xamante ne def nañ 2 ans d'armée, quelques mois avant seen libération ñu am benn formation boo xamante ne yaa leen ko jagleel, ñu tuddee ko formation de qualification d'emploi, mu am seen i diplôme yi nga xamante ne génnaa nañ ci, muy ay lijaasa yoo xamante ne yow armée yaa ko certifié jox leen ko, nguur gi certifié jox leen ko. Jàpp naa ne ñooñu nga toog bàyyi leen ñuy nelaw, loolu yàq mënut a weesu loolu. Pendant ce temps tey dama xaw a jaaxle sax bi fekkete ne dañoo wax ne président de la République dafa ne na nit ñi dellu ci suuf si. Militaire libéré ñu ne ñun de pare nañ pour dellu ci suuf si. Ñun sax bind nañ ay bataaxal yu bëri jox ko ñi nga xamante ne mooy ay yenn maires yi nga xamante ne jàpp nañ ne bu ñu demee ci ñoom jox ñu ba maire yooyu nangu tey jox ñu suuf. Yow yaa ne dellu nañ ci suuf si pour ngeen béyi, ñu ne la ah ay la yow ñun de taxaw nañ pour dellu ci suuf si, jàmbaar taxaw nañ sax, góorgóorlu nañu suñu bopp, amal nañ suñu bopp ay hectares de terre. Lan moo ci des? Doo leen accompagner.
Mais lan moo tax accompagnement bi am?
Accompagnement boobu nag moom point d'interrogation laa ciy teg, parce que à chaque fois ñu ngi interpeller nguur gi ci loolu noonu. Su ñuy waxee rek dañ naan bu fekkente ne association ngeen mën ngeen góorgóorlu seen bopp, demal seen bopp. Fii amul lenn lu fiy dox te nguur doxalu ko, nguur moo koy doxal. Parce que tey ñun moom lañ ñoom lañ dénk suñuy pouvoir, ñoom la ñu dénk suñu en tout cas politique de la nation bi nga xamante ne ñun moom lañ jàpp ne ci nation boobu noonu lañ bokk. Bu fekkente ne am nañ suuf, am nañu ressources humaines de qualité boo xamante ne pare nañ pour dellu suuf si. Parce que bu njëkk ba, li may faral di wax rek, bu njëkk ba lañ nga xamante ne population daawuñu ko woon def, population yi lañu population bu njëkk ba ñu bëri daawuñu dellu ci mbéy mi. Mais tey quasi totalité bi koo ci wax danaa la maraîchage, agriculture, viticulture, horticulture ak élevage, loolu lañ lay wax. Donc tey pàcc yi ma lay wax ni yëpp pàcc la yoo xamante ne formé nañ ci militaire libéré yi.